Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aïcha Boy Kara Dollé numéro 2.
Ndeysaan, mi ngi noonu, mbokk internet yi, ngeen am premier combat ci biir géew bi, ndeysaan, di dox ci diggante Mbaye Doudou Seck, écurie Fallaye, ak Ngel Koki bu écurie Jali Birama Thior.
Deuxième combat, préparé leen.
Ñoo nekk noonu ci biir géew bi.
Mame Baba.
Leen waaye présenté, ndeysaan.
Deuxième combat, préparé leen. Aïcha Mbaye Doudou Seck.
Waaw, Mbaye Doudou Seck ngi noonu, ndeysaan, fils de Doudou Yaay Kati la.
À gauche moo teel ci bopp bi.
Ndeysaan.
Aïcha Ngel Koki.
Ngel Koki ngi noonu, ndeysaan, jóge Yëmbal.
À droite moo yor ceinture.
Di fere ci Bib Diop 95, ndeysaan. Booba nekk premier combat bi, nekk journée Leewtoo Production moo leen fi woo tey ji. Waaye grand combat bi nekk ci diggante Nandi Fall bu Grand Yoff mbooloo ak Tidiane Faye, écurie Lamsar. Ñoo bëre grand combat bi, ndeysaan. Ndeysaan, arbitre baa ngi leen di xool ba xam nii nañu nii nañu. Dox ci Mbaye Doudou Seck, ndeysaan, écurie Falaye Baldé. Waaye dana den Ngel Koki bu écurie Jali Birama Thior, ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi, arbitre baa ngi leen di wax li règlement yi nangu ak liñ bañ. Ndeysaan, arbitre baa ngi noonu di waaye sifflé, ndeysaan. Ngel Koki tëj nañ leen, tëjaat nañ leen, waaye Mbaye Seck, Mbaye Doudou Seck tamit tëjaat nañ leen, ndeysaan. Arbitre baa ngi laaj ay siisam ba xam pare nañ. Mi ngi noonu, ndeysaan, di waaye sifflé. Arbitre bi sifflé na, ndeysaan, génn seen diggante Mbaye Doudou Seck ak Ngel Koki, ndeysaan. Premier combat ba nekk noonu. Journée Leewtoo Production la, ndeysaan. Ngel Koki, ndeysaan, frère la ci Bib Diop 95. Waaye Doudou jaar Mbaye Doudou Seck male tamit doom la si Doudou Yaay Kati, ndeysaan. Ñaari mbëri ba léegi ñu ngi dégloonte ñoom ñaar. Leewtoo bi sore na. Ña ngay Leewtoo, Mbaye Doudou Seck, Ngel Koki.
Kara Dollé numéro 2.
Ngel Koki sànni na léegi cokkaas waaye dalut.
Kara Dollé numéro 2.
Ñu ngi Leewtoo, Leewtoo bu bar, ndeysaan. Attention, Ngel Koki daw na, jël na ko caxab, lu xew? Laay laay la laaw. Mbay rasu na ba génn ci. Attention, Ngel Koki jàpp na benn ngemb. Ngel Koki, Mbaye Doudou Seck, lu xew? Attention, ma ngay caxabal waaye may na. Laay laay la laaw, zongale na ko, daan na ko. Ah, Mbaye Doudou Seck def daan na ko wala lu xew? Mbaye Doudou Seck daan na ko, daan na ko moom Mbaye Doudou Seck, ndeysaan. Oh, Ngel Koki d'accordut, Ngel Koki d'accordut. Laay laay la laaw, ndeysaan, mi ngi noonu daw, ndeysaan. Ndeysaan, daw na songu ci yaaja, ndeysaan. Ay waay, li rafet na waay, ndeysaan. Lii daw na yaram, ndeysaan. Oho, nee naa la doomu Doudou Yaye Katy la, ndeysaan. Cey lamb, doomu géwël la. Sa baay moo doon téye micro bi, ndeysaan, di way. Ndeysaan,